Défier. Léegi ñeneen ñi di taal seen panel nag naan non, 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 du dëgg, du dëgg. Ñooñu dañuy xaar, parce que koo xam ne yëgoo, fekke woo, tinoo, preuve ñëwul sa téléphone, nga bëgg taxaw naan da ngay défendre. Xanaa ki ngay défendre nag moo la gën a bëgg boppam, kooku na génn défendre boppam.
Wax dëgg Yàlla.
Nga gis parfois ay nit yëg si live bëgg yokku xar mi karaw naan man la frère am, man la sœuram. Mais yow, keroog benn xale bu jigéen dugg na sama live, mu ne kii nga xam ne mooy Jaara moo yàgg ñaan xale bu góor bi baat. Mais xale bu góor bi, laaj naa ko si live bi, ma ne ko: est-ce que sa soxna mës na la ñaan baat kanamu ñëpp? Lan la tontu? Dafa waat ci bakkanu doomam yi, mu ne mu ngi bitim réew di waaj dem Sénégal, bu dee xale bu jigéen bi mës na ko ñaan baat, Yàlla bu mu gisante ak ay doomam. Est-ce que loolu jaral na ko fen?
Déedéet.
Nit bu demee ba waat ci ay bakkanu njabootam, ci koo xam ne mu ngi tudd Abdoul Aziz, ñëpp xam ko ci Tiwaawoon, xam ko kilifa, xam ko mag, xam ko baax, kooku fenul, mandiwul. Léegi yeneen nit ñi bëgg génn naan dañuy jël défense su xale bu jigéen bi. Kii kenn mënul nekk avocat am ci kaw suuf. Yàlla dëgg la bëgg.
Non. Non.
Maa ngi dégg Ahmed Cissé, dinaa tudd turam, di ñëw naan xale bu góor bi dafa fen yaayam parce que dafa noon xale bu jigéen bi dafa amee ndaw. Mais fenul yaayam. Waa ji, live bi si sama live la ko defee, vidéo yi ñu ngi fii, dem leen ngeen dégluwaat waa ji lan la wax. Dafa ne ba mu takkee xale bi, xale bi gëm ko ni consommé wul mariage am, mu ñëw mu nekk ak moom.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Si ëllëg si la woo yaayam ne yaay, alhamdulilah, sama jabar consommé naa ko, jànk la.
Ces lutteurs-là.
Yaayam kële woo ko félicité, mais après la constaté ne que xale bu jigéen bi fen na ko. Loolu la wax. Parce que defar virginité rox su jigéen nga xam nga ni am na. Après la comprendre ne que xale bu jigéen bi am na woon na sëy ba am na fu mu jotoon a def ay affaire, ndeke daf ko teg dil defaraat bajo bi. Dañ damay jaar si digg bi.
Ay.
Non, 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 parce que bu ñu toogee ay Ahmed Cissé bëgg ñëw naan dañuy won nit ñi ne que ñoom danoo am xel, amuñu xel. Nanu déglu juwaat vidéo bi, mu ngi YouTube, yor naa ko fii. Xale bu góor bi, boo demee ba muy tudd virginité, virginité yëfu ak jabaram la, mënoon na ko suturaal. Mais boo gisee mu jaaree foofu, parce que dafa ne ndeke xale bi yàgg na ko fen, moo tax mu andi waxu virginité bi. Parce que kii nee naa la encore, Abdoul Aziz du vaurien, du sulaar, du mandikat bay ñëw di yàq jigéen ci internet. Mais dafa bëgg waxaale sénégalais yi: sama jabar ndeke yàgg na maa nëbb, yàgg na maa fen. Sama jabar dafa dem wax ma ne que ndaw la, ma tëdd ak moom. Après laa xam ni que ndeke kii amutoon ndaw, dafa defari. Leer na. Leer na. Loolu moo andi affaire virginité bi. Mais sinon sax du ko doon mës a prononcé, mais dafa bëgg yëgal ndeke moom amutoon chance, ndeke depuis au début lañ ko commencé fen di ko nax. Grand petit frère xale bu góor bi nekk ba Amérique, yéen ñëpp ngeen dégg mu ne chauffeuru Abdoul Aziz moo ko njëkk a contacté ne ko sa jabaru grand bi de day def naka sudul noonu. Kooku ne ko wax ko sunu yaay, ñu waxtaane ko kër gi, mais kenn ñemewu ko ni yóbbe Abdoul Aziz parce que boo ko waxoon mën na weddi. Si la Abdoul Aziz yégee baat bi ne yow sa jabar dafay def nii, Abdoul Aziz si la mere ay frère am. Ndeke kay loolu yàggoon na am ba frère yi teg si bët ak chauffeur ba. Mais Abdoul Aziz la Yàlla leeral mbir mi ci watam, dafa yëg toog ci kaw, jékki-jékki wàcc ci suuf, mel ni kuy dem ci parc bi. Léegi boobu ndeke jabar ji profité na defe ji naka sudul noonu ak appel téléphone.
Ay.
Si noonu waa ji yëkki-jékki yëgaat rek tombeek gel bi sol ay nuisette. Moom fenul, waxul grand boubou la sol, nuisette la sol di def appel. Mu jékki-jékki gel bi coupé, mais waa ji doful, dégg na ay voix. Si la jékki-jékki ne ko soxna si andi téléphone, mu bañ. Waa ji woo nunu bi, mooy ki leen teel sa doom, ne ko nunu demal wax ak soxna si na jéem a andi téléphone bi ñu xool. Nunu bi dem ne ko tata doo andi téléphone bi jox Alaaji ñu xool. Nunu bee wax loolu, mu bañ. Waa ji woo ko si jardin bi ne ko man dinaa la suturaal ci kaw suuf, dama bëgg rek li nga xam ne mooy téléphone bi ma xool, mu bañ. Mu def la tuuba nangu téléphone ba. Ba mu nangoo téléphone ba, si la fekk musiba bi.
Waa.
Waa léegi ba mu fekkee musiba bi si téléphone
Waa ki ma may wayi kan la? Yow wayi bum ñëwaat de.
Waaw, noonu lañuy def, dañuy saboté, da ngay xëcc rek bloqué.
Aar May ma nii tuuti yow.
Waaw, non, xaar ko ba mu ñëwaat, di nga ko gis, nga xëcc ko rek bloqué ko, ñoo koy tey nga xam ne dootul gisat sa live ba yowmal xiyam. Léegi waa ji ba mu amee preuve yi, Waa ji dafa woo imam bi. Waa ji xanaa sañul fenal imam bi. Ne imam kaay xool, imam gis ne subhanallah. Waa ji loolu doyu ko, ma reveniraat mu woo frère xale bu jigéen bi, parce que bëggu ko woon woon papa xale bu jigéen bi, parce que papa ji mag la, par respect, par respect. Bëggu ko woon papa xale bu jigéen bi, mu won ko xale bu góor bi. Roxu, Roxu, ma wax la si yu ma yor preuve, kaay ma tuddal la tur, damay lay tuddal tur. Xale bu jigéen bi fii ak 1000 ans du génn. Xaar ma may la benn.
Waa.
Kii nga xamante ni mooy Alassane Sow, di liggéey Ecobank. Bokk na si ñu katt xale bu jigéen bi. Tur laa lay jox.
Ay.
Xam nga man ay tur laa lay jox boobu ba léegi. Am na ko tudd Alassane Sow. Waaw, AMM bi moo lay may yooyu, AMM, AMM. Mën nga ko xëcc rek roof ko fi nga ko bëgg roof, AMM.
Bloqué leen ma borom way.
Alassane Sow mooy liggéey Ecobank, ñépp na xale bu jigéen bi. Man ay preuve laa lay tegal. Alassane Sow bu nekk Ecobank. Déggoo ma de, 118 audio, 400 et quelques captures. Xanaa nag wax dëgg fa Yàlla, du ñu toog live depuis 3 jours, plus de 30 000 personnes toog ci réseaux sociaux bi di dégg ñu ne xale bu jigéen bi ñii katt nañ la, katt nañ la. Xale bu jigéen bi moomawul, gumbawul, rëwul, te du ñëw live Rox wala beneen live ci internet bi. Daa di ne bu ñu yoree ndey preuve nañ ko katt ndey ci table bi. Man je suis clean.
Par Vidéo wala dëggantaan nii?
Appel vidéo ak ay enregistrement ak ay audio. Dafa am ay audio. Barki alxuraanul karim, xale bu jigéen bi fii ak il est 21 heures Europe, sa live viral na, 12 000 personnes ngi toog. Na def vidéo rek wala mu def audio, mu jox ko tantam bu pànk boobu. Ñu daal di ne Kaliphone loo yor kat ko ndey si table bi. Bu ma kattul ndey si table bi, ma tëj sama compte TikTok. Man tout le temps man je défie, man dam leen di wax lu leer luy am. Man dam leen ne tout le temps bu nit bëggee ma tëj sama compte TikTok, na génn ne lii ak lii ak lii. Tantam bi tudd Astu Jaañ, nga xam ne moo gën a pànk ñëpp, moo ànd ak kii di Jaara Ture. Am ñu ñu woo woon pour ne dañu bëgg a yàq xale bu góor bi, pour naqaral ko, ne ko borom ñaari tur la. Nanu génn wax lu père May Ngoone waxoon, nanu génn wax. Man dama tudd tur Maam Jaara Ture, ñu gën ko xamee ci Buso Ture, muy liggéeyee Wave Sénégal, ak tantam bi nga xam ne mu ngi tudd Astu Jaañ. Man dama tudd tur, seen famille ngi déglu. Internet lañu waxee, internet fa yaatu. Nanu def audio rek yónnee ko benn nit ci internet bi ba mu leer ma ni ñoom la, seen baat la. Ngeen xaar live 23 heures ci kanam, d'ici 2 heures de temps.
Allahu akbar.
Kon kii nit bu nekkee Angleterre wala Amérique ne yaa ngi koy défendre, c'est-à-dire da nga bëgg ay vues sa panel. Xanaa nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Keroog ba may def live, Abdoul Aziz magam bu jigéen, seen taawu kër, dafa yëg si live bi ne ndongu toog ne Kaliphone, mbir mi ba ma ko gisee dama tiit, mais maa ngi lay ñaan bul teg. Xanaa kooku nag dem màkk ba ñëwaat du fen, meer la, mag la. Mu ne ba mu gisee dafa tiit, waaye bu dara génn. Kooku jigéen la, moo yëg en plein live. Kooku ban lan la mën a yëg en plein live? Jigéen ne li ma gis ba ma ko gisee dama tiit, mais maa ngi ñaan bu leen teg dara. Si jigéen bu jóge màkk di magum jëmm di taawu kër gi, ban intérêt la am muy fen mère boobu? Amul intérêt. Yeneen sœur dugg, ñëpp dugg, famille bi dugg, frère Abdoul Aziz Amérique dugg. Waaye yow say frère, say sœur, say bàjjan, say tante, say mbokk, say géwal, say influenceur, comme loolu la ñuy wax, dañ ñoo fay dugg. Waaye yow ñooñu sa bopp moo leen gënal na xale bu jigéen bi dugg si benn live wala mu woo benn site internet Sénégal. Mais ñii di dugg si live bi naan sama cousine la, sama sœur la, sama frère la, ay nit yu yokk xar mi karaw lañ, bokkuñ dara, bokkuñ sax koñ.
Ubal.
Ngeen ni plus de 400 audio.
Déggoo li ma la wax? Non, 118 audio, 400 et quelques captures. Message: salut bébé, comment tu vas? Namm naa la, on se voit quand? Ay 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 ay.
Ay. Léegi ay nit ëlbati ko fee naan lu tax waa ji saisir téléphone bi. Waaw, lu tax du saisir ndey téléphone bi? Téléphone boobu c'est la preuve yi jóge.
Ah, am na ci plein droit.
Yow di nga jënd Roxu.
Jabaram la.
Roxu, di nga jëndal sa jabar téléphone iPhone 17 Pro Max ak beneen iPhone 17, nga ñëw nga ne ko ubbil, mu bañ, nga kër kër ak moom ba nangu iPhone yi ba dem ñu ubbil la ko, nga am si affaire yi nga am yëpp tee ko, di nga joxaat kooku téléphone bi? Sa xol du la ko may. Pour lan nga koy joxaat? Après ñu naan léegi na ko jox téléphone bi. Si biir audio bi ma wax la lenn.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xaaral tuuti. Si biir audio yi.
Rox, man damaa bëgg wax rek, damay wàcc léegi.
Soxna si, da nga fekk ñuy wax. Xanaa doo ñu dagg.
Kali may ma tuuti rek. May ma tuuti tuuti rek.
Mais dinañ terminer quand même. Mais may ma terminer, s'il te plaît.
May ma
Ñun xamaguñ la, may ñu terminer rek. Paatu couleur bi, may ko mu daanal.
Ah, man de damaa jommi fi mu toll nii.
Roxu, Roxu, si audio yi. Xam nga xale yi jigéen ñi dañoo ñeme seet. Loolu moo dugal xale bu jigéen bi.
Ah, da doon seetlu.
Dafa Woo, dafa woo mère seetkat bi di ko seetal. Mère bi ne ko: ah, sa jëkkër nopp na la, bëgg na la, mu ngi lay defal teraanga bu ne, waaye sa jëkkër ñi góor ñi muy waxal nag, loolu day kaa bi.
Ah.
Góor ñi muy waxal mu ngi ci audio yi, mën naa leen ko tegal après. Loolu de tas kër gi, góor yi muy waxal.
Ah, góor ñi muy waxal kay mën na sekk ak ñoom businessman kay.
Mais waa ji nga xam ne international la. Waa ji nga xam ne international la, di wax ak Wally Seck, di wax ak Sidiki Diabaté, di wax ak Matar Diop Subatel, di wax ak kilifa monde entier, yore ay société am, seetkat taxaw fee ne góor yi muy waxal.
Xale yi da nee nañ nga
Waxut ay góor, ay jigéen lay waxal.
Doo ñu may benn.
Dégg waaye man sarab ndey lii moo tax ba ne leen bu ngeen demee seetkat yi, lii rek ngeen siy jële. Mu ngi ci audio yi.
Yii.
Seetkat bee ko yóbbee musiba bi yëpp.
La ilaha illallah.
Góor bi, góor yi muy waxal, mu ne ko dëgg la kay, day wax ak góor yi bari. Rox, man duma géwélu Abdoul Aziz, lekkuma xaalisam, mosu leen gis ci TikTok bi ay temps ma toog naan Abdoul Aziz mooy le meilleur. Sénégalais ñoo ko waxal seen bopp. Bu doon yàgg naa toog ci TikTok bi naan Non, dama ni bu doon dama toog ci TikTok bi chaque jour ma ne Abdoul Aziz, comme nu ma doon ne Doro Gueye, ñu ne affaire bi Abdoul Aziz xaritu Kaliphone la, mais du sama xarit.
Man xaw ma ko sax de, man de maa ngi doon gis photoom nii jëmm
Bu nekkoon ci ay fen damay taxaw ne soxna si yaa nekk ci dëgg. Léegi maa ngi tëj sama micro, may soxna si ñëw mu wax, maa ngi koy déglu.
Ah, xëy na soxna si nuyu nañ la, chéri, chéri.
Eh, man maa ko fi jiitu.
Ubbi sa micro. Waa Zé, kii nii daa mel ni bokk nga ci ndaw si de.
Waaw, naka mu? Maa ngi leen di nuyu.
Bokk nga ci ndaw si.
Ah.
Maa ngi nii ci jàmm.
Ah.
Zé.
Kon na wax.
Zé, Zé, kii daa mel ni mbokk la ci ndaw si wala soxna si dangaa nekk mbokk ci ndaw si.
Non, non, du ma
Waa kon mayel Zeyna mu wax moom moo la fi jiitu.
Du ma mbokk ndaw si, du ma ndokk waa ji.
Waaw, man dama fee yàgg.
Non, non.
Waa kon mayel Zeyna mu wax.
Avant Kaliphone di ñëw maa ngi fi woon.
Yaa ngi doog a ñëw Zeyna.
Waaw kay.
Siifal.
Waaw, nuyu naa leen, ziar naa leen, di nuyu Kaliphone, di leen nuyu yéen ñëpp.
Waa delloo ziar. Waa am anamu ana am Zozo daa dem.
Yow kii.
Waaw.
Rox.
Waaw.
Xale bu jigéen bi ba ko jëkkër ja takkee, yóbbu ko war koo jël, fekk fa ñaari kañaak ñetti mbote yu lafañ ak kuy ataaya. Booba la waroon a, mais c'est vrai, booba la waroon a caabi di jëkkër ji suturaal ko. Booba la waroon a caabi law be Ndey Njaay mbayam bi, te xam ne jëkkëram ji ku baax la, ndax xale yu góor yi nangu loolu bareetul. Man fii ma nekk nii di seen policier di daw ba sama tëstan bi laaj sama ndong, xam nga ni neexuma. Su ma amoon jëkkër ju mel noonu damay caabi law be li ma yor toog muñal ko. Xam nga, ba mu ko jëlee rek fekk ca koy attaaya rek mu suturaal ko, booba la waroon a suturaal boppam.
Dëgg la.
Waaye Masamba aali ngoone na ko, ma paate aali ngoone na ko. Xam nga ni loolu neexul ci xolu góor. Te jigéen boo defee lu ni weng ba nu jàpp la, lu ne ngay sosalaate. Li Kaliphone wax léegi ni mu ni daf ni góor yi, seetkat bi dañu ko góor ñi sa jëkkër ji di waxal, du wax ak góor, du day liggéey ak góor ñi.
Waaw, loolu de Dëgg yàlla.
Doon homme d'affaires, du wax ak góor.
Te ah, dëgg yàlla.
Moo gën sa jëkkër jigéen ñi muy waxal di.
Ah.
Ah.
Vraiment.
Xam nga lan la, bu bon nekkee ci yow, nekk na ci yow rek. Am na ñoo xamante ni barke Serigne Touba seen parkinu oto yi ku jot gaar yi daa mel ni tayuñu ko. Yàlla na nu yàlla dimbali Yàlla musal ñu ci jigéen juy mooy. Sa jëkkër nu mu mënti mel, bu fekkoon ne ab tunca la yore di la ko teg sax, muñ ko.
Baaxul de.
Waa ji sax di ma gisee kanamam googu yorul tunca. Waaye ndaw see doy la wul rek, doy lu wul noonu. Waaw, maa ngi leen di bàyyi.
Waa ji de daa mel ni waroon a màgg yëpp.
Billaahi, lii dafa metti waay. Ku ne Aly Ngoné la, ku ne Aly Ngoné la, loolu rafet na.
Waa ji de fi mu toll xale yëpp a ngi samp nag.
Ah, man meer bi sax dinaa samp.
Ah, xale yaa ngi Daw de.
Man gis naa.
Ah. Jootu.
Lii baaxul waay. Ah, man yéenewu ma ko woon jabar ju mel nii de. Billaahi, yéenewu ma ko woon jabar joo xamante ni parkinam bi ku jot gaare. Barke Sëriñ Tuubaa.
Ñaaw na de.
Ah, yàlla na ko Yàlla may keneen ku ko gën.
Amin.
Waaw. Amal jàmm yaay yëpp.
Amin, kontaan naa. Zey ku neex la rek.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Zeyna, merci beaucoup. Clavi, xale yi ñu ngi naan sànq ba tey naa la jël. Kavi, Kavi, Clavi.
Xavi.
Kavi, waaw.
Waaw, maa ngi lay di ziar Rox. Di Jaar ñëpp.
Ñu ngi lay nuyu, chéri.
Di ziar Kaliphone tamit. Waaw, man bon, Xalil la, Xalil. Bon, ku ma dégg dina ma xam. Xalil Mbay. Ma doon ma taxawee ci nag taxawaay boo xam day xaw a délicat trop pour ma wax. Boobu ba léegi maa ngi muñ. Ma doon cousin wu soxna si, waaye doon doom ndeyu Aziz tamit.
Ah, mbokk la.
Ba suñu kër la ko xamee. Donc bu ma gisee affaire yi di déborder, am ñu siy waxee naka sudul noonu. Defe naa faaw ma yëg. Balaa dara damay lancer benn message Jaara. Jaara, mënuma la jot. Mënuma la jot. Mënuma la jot ba li ma la doon yëgal sama tout tànk bi, mënuma la jot. Li ma lay ñaan, képp kuy yéeg, bu dee da nga dégg ak moom, bu mu yéegati ci live yi, bu mu yéegati ci live yi, bu mu waxati.
Ku koy kan?
Pour Jaara.
Ah, mais Jaara daa mel ni mës a yéeg wala kali Jaara.
Yow kay may ko rek, may ko ba mu daana rek.
Waaw, dafa am Waaw, dafa am ñuy yéeg di wax yoo xam ni pour pousser Abdoul Aziz pour mu def dara wala loolu.
déglu ko rek.
Kali, maa ngi lay sant tamit. Boobu ba léegi ni nga siy doxee noonu la, te yaa ngi retenir te am yoo xam ni mënuma ci yegg ndax maa ngi dëkk bi ma nekk nii. Saawaay mu ngi fii, soriw ma, mu ngi fii Paris, soriw ma, bugguma woon sax wax. Jaara, kuy yéegati koo xam bëggu la, bu mu waxati. Aziz dañoo bokkandoo koñ, màggandoo, mu tool ma foo xam ne maanaam bu dee Jaara deret la it, maanaam moom romb na si man doomu ndey. Kon duma si demee noo xam ni damay am fu may far nii wak naa. Waaye nit su dee da nga xam gis te dëgg rek tax ngay wax, ku ma xam-xam ni panelu diine rek laay yéeg. Tey laay soog a yéeg panel comme bu ñuy waxee si àdduna tey jii. Aziz ma xam ko ba sama ñëw fii mooma. Jaara, su ma jotu Aziz moom laay woo ni ko sama waa ji jëluma, wax mu jël ma. Te xoolal ni ma mel ak Aziz. Kon sëy boobu defe naa amul woon dara lu ki seytaane nag bu ñëwee ñëw na. Ma xam ci lu bari nag. Fi mu ne nii, li may wax message la pour moom, ndax mënuma ko jot boobu ba léegi jëluma. Sama tout tànk juddu fii ba ko koy yëgal jëluma, ndeke boobu la coow li am. Donc lépp lu ma si xam si saawaay laa ko xamee, lépp lu ma si gis si saa laa gisee. Kali, jaajëf. Continuer wul retenir, continuer wul retenir, continuer wul retenir, jarul génnee. Sànq dafa am ku ma dégg si live muy wax ni waaw, lu tax kaa bi góor jigéen ñi jot ko. Waaw, léegi nag nit moom waxal dëgg mbaa fen. Man ku ma tuumaal yenn yi, bu fekkee dama war a setal sama der, bu dee damay war a uti milliard jox Pambaay, dinaa ko jox. Bu ma waree jox am soso milliard sax, dinaa ko jox pour setal sama der. Jaara, kuy yéeg pour yow na noppi ci famille bi, ku mënti doon muy xarit, bu dee koo xamul it, xamul ni xamal ni bëggu la. Waaw, damay bañ a xabaabal nag ndax du ma.
Waa léegi loolu moom lan moo ko waral? Yow xanaa da nga am loo gis?
Maanaam mooy li ma la wax, dama taxawee si deret, taxaw tamit ci côté boo xam ni Aziz chaque jour ñu ngi déggante. Fi ma ne nii mu ngi fi, maanaam soriwuma.
Yow tam est-ce que mere woo Jaara ndax nee nga da nga am doom nga yëgal ko ko moom jëlu la téléphone?
Déedéet, déedéet, moom lépp daf koy xam si man. Maanaam am ko bëgg wax ni comme maanaam bu ma ko jotee, bu ma ko jotoon dinaa am lu may wax moom. Comme ko jotuma ko te fii laa mën a wax, naa wax rek pour lancer waale message tamit ñenn ñi nga xam ne ñu ngi wax ci loo xam ne dafa xaw a waaw,
ay bal ngay wax.
Waaw, maanaam dafa am nu ma si taxawee, waaye daal Loolu fo bëgguma déraper daal, Roxu, foog nga comprendre ni ma taxawee. Xam nga deret dafa fort. Te tamit du ma far, te Yàlla bëggul kuy jeng wala, waaye nag xulul xaq wala kaara mu naan donte dañ lay rey. Li may wax daal mooy bu mu yónni nit, bu mu ni na wax, bu mu ni la affaire dafa am yoo xam kenn mënu ko défendre, mënu nekk, c'est impossible.
Am na kenn ku bind nee na Aziz dafa feebar, mu ngi France, est-ce que dëgg la?
Aziz
Daa feebar, mu ngi France.
Aziz mu ngi fii soriwul, mu ngi fii soriwul. Aziz maanaam tension bi da ci monté, wax na ko ci live bu Kali, mais nit ñi dégguñu ko. Tension bi daf si monté, daf si amee, daf si jëlee problème, ma problème tension. Maa ngi koy jégalu nag ndax kenn du wax maladie wu nit wala dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu foog ngeen comprendre nag. Waaw, soo leen gisee nag ma gën a remercier Kali parce que daf si taxawee noo xam ne bu ko neexoon nit ni ko nii ak naa mu jéem a jël teg wala dara, waaye jaru ko, na continuer noonu, amul benn blème. Moom xam na, xam naa ñi may déglu tamit xam nañ jaar bi de mu ngi may déglu tamit xam na. Waaw.
Dëgg la.
Damay bañ a wax leneen. Maa ngi tuub di jégalu, dama nekk si liggéeykaay bi, wàccaguma sax. Maa ngi leen di jégaluwaat yéen ñëpp. Waaw, jaarama.
Merci beaucoup, merci. Ah.
Rox, ba mu mayee foofu 2 secondes.
Waa, ñëwal.
Xam nga waa ji ba mu yëgee dafa ne cousin wu Jaara la, nëbbatuwul. Moom am na lum si xam, moo tax muy woo mbokkam yi bu leen seytaane jay mukk ba ñu ne dañuy yëg live, parce que bu ñu yëgee live lu ñuy wax moom foofu lay waxe. Ñi comprendre nag ñooy naan waxoo dara wala yow gaawal wala lii wala la. Mieux vaut avertir que xawma lan, am na tubaab nu mu koy waxe.
Man mi man dama laa
Mieux vaut, ah non, am na phrase bi. Mieux vaut avertir
mieux vaut prévenir guérir.
Waaw, boobu baax na tamit, mieux vaut prévenir que guérir.
Prévenir.
Mais tamit mieux am na tubaab nga ñun ñëpp école CM2 bi lañ bàyyi ay ni laar la du maag yow ñu tàpp maame. Waaw, léegi Roxu, man sama wax bi ma la fi wax sànq rek mooy Abdoul Aziz kenn mësu ko gis ci monde entier mu toog ci YouTube mu wax wala ci télé wala ci rajo. Mais keroog dafa dem ba mënatu ko muñ, mu dugg mu waxal boppam 20 minutes. Kooku bu tooguloon ci lu dëggu rus na toog expliquer le lendemain bi gel bi ñëw di ko dullu, gàcceem lay doon. Soxna si, gis nga wax bu dofee nopp ya day wér. Waa ji bu xamoon ne toogul ci dara wala aneen amul ay ñi ay preuve du dugg live Kaliphone adduna yëpp di dégg. Gel bi génn ne lu ngeen am teg leen ñu dégg, ñu ne fenloo nañu waa ji. Kilifa la, bëggul ku ko fenloo parce que dafa may naw la ci réew mi. Benn ñi amee xel nag laay waxal. Beneen bi, waa ji bu mu duggee il a cité des noms. Dafa ne grand Dafa tudd turu grand frère jabar ji.
ay tur.
Roxu nag xam nga din bu toogoon naan am na ku xees ku ñëwoon wala ku njool wala bu gàtt ñu ne kan la. Mais ci diggi live bu àdduna bi yëpp toog mu tudd tur ne grand frère sama jabar. Maa ko woo parce que papa sama jabar mag la, am na yoo xam ne mënuma ko won. Mais grand bi du fen loolu. Mais comme xam na ni grand frère jabaram jeune la, day jël kooku témoin. Kooku ñëw ba ci kër gi mu yëkkati téléphone mu ne ko lii de la fekk si sama téléphone soxna di sa sœur. Muy teg di teg ba kooku ne ko grand frère doy na. Mu jékkiwaat mu wax lu gën a garaaw, mu ne Kaliphone ba may may sama jabar baat, yaayam mu ngi toog, yaayam dafa ne soxna si jugal ñu dem, am nañu gàcce. Waaye yow waa ji ak nu mu toll, bu doon dina toog di fenal maire boobu, maire bi du ay doomam du nu génn ne Aziz fenal nga sunu yaay, sunu yaay nee na du dëgg, musul ñëw sa kër. Mais dafa tudd tur yaayu xale bu jigéen bi, ne frère bi, ne imam bi. Déetawaay kilifa diine yi nga xam ne fa la bokk Tiwaawoon, kilifa diine yooyu tamit gis nañu mbir mi. Ñooñu ñaan ko njekk, ñu ne ko bul si def dara. Day toog fi di tuumaal kilifa diine yi nekk Tiwaawoon di leen fenal, ku ñu dem ba tuddee ko maam Abdul Aziz Sy Dabaax. Kilifa diine yi nekk Tiwaawoon Buñ ko nee sëñ bi lu xew ak sa soxna, ñu mu ne leen lii de laa fekk ak sama soxna. Waa ji tamit nee na leen mbir mi dañuy dem tribunal, parce que la plupart divorce bu amee, comme amoon nañu certificat de mariage, dina egg ji tribunal. Nee na day wax ak avocat am sax pour juge bi na ko may ñu def ko public, journaliste yi toog. Bu ko defee lu ñu yor juge yi dinañ toog. Dugal ci lii. Sëñ bi nañu ànd nga julli nga baalu àq, nañu ànd Tuubaa ñu ñaanal la, wala Tiwaawan ñu ñaanal la, wala Njaasaan ñu ñaanal la. Sëñ bi nañ def le tout, seytaane bari doole, nga def ak moom ba seytaane génn ko. Wala nga ne sëñ bi ah comme bëggoo génn si lii, dama lay bàyyi nga vie boobu, nga may ma sama baat, doomi nag yal na Yàlla màggal leen, ma wuti beneen jëkkër. Mais ba yowmal xiyaam kenn du xam ne que yow góor jigéen nga, parce que protéger nga ma, taxawu nga ma, jàppale nga ma, sëy nanu, am nanu doom. Bu doon du dëgg la, bu doon lu dëgg la, jigéen bi noonu lay def. Mais amul. C'est juste pour sos. C'est juste pour sos. Sos ak jigéen yàgg na. Sos ak jigéen yàgg na. Maa ngi baaluwaat, ma jox kàddu gi ngeen jël. Ñi amee xel yépp xam nañ ne lii yépp ay fen la. Te boo gisee cas bi ñëw ci toile bi, om zozozo wax si encore une fois, man damay lim tur. Dam leen ne soxna si nga xam ne mooy Maam Jaara, ñu koy wax Bousso Touré, moom ak benn tantam bu tudd Astu Jaañ. Tantam boobu tudd Astu Jaañ nag moo xam ne teraanga yii léegi day dakk, mu ne ko daal nañ def la tout jéem ko sosal góor jigéen la. Kaa bi foofu la dooree, ñuy woo commencé ay nit naan xam nga la laa leen di yëgal, gis nga kii bu takkaatul kii dinañ dem ci réseaux sociaux yi wax góor jigéen la, wax góor jigéen la. Ñu ne ko nag balaa muy ñëw ci réseaux sociaux yi naan day yàq, ñoom Kaliphone nag daal di andi kaa bi fii. Loolu la moo tax bañ ko andee nag mu noppi. Léegi kay comme da doon bëgg noonu la kaa bi demee nag. Dañ doon woo ay nit dinaan dinañu dem ne waa ji góor jigéen la, yàq deram. Xam nga dañ yaakaaroon genre menace yooyu waa ji dina arrière ak kilifa bu mu nekk.
Dëkkantu ko.
Exactement. Waa ji nag loolu dawul yaramam, parce que moom il a ses preuves, mënatul takk jabar jooju. Ok, léegi kay da nga doon wax góor jigéen nga góor jigéen di ko wax quelque nit, génn nañ ci kaw ne ko yow yaa njaaloo ba preuve yee ngi nii, mais nag génn mu andi ay preuve am ne góor jigéen la, c'est tout. Live kat yee ngi fi, na dem si live kat bu ko neex. Mais boobu ba léegi patt la may ba 1000 ans patt lay may. Kuy xaar femme bi ci internet doo ko dégg. Bu neexee Yàlla.
Xaw na louche ah.
Waaw kay, léegi man maa ngi noppaleeku parce que ci kanam damay taal et balaa may daanal.
Waaw.
Sa waa ji la doon tëkku Ahmed Cissé, damay tudd turam. Waaw, non, foofu laay daanalee, nga baal ma. Au moment bu muy dem di naan xale bu góor bi fen na yaay, mën na fen monde bi. Barki démb dañoo ñëw sama live ne complot la moo xale bu jigéen mi nekk am Amérique. Ahmed Cissé na taal live am. Jour ba mu toogee ne Adamo piège na ko, dafa taal live am, dugal xale bu jigéen boobu, wane heure bu mu audio xale bu jigéen bi ak lu mu tontante xale bu jigéen bi, won ko Sénégal yëpp gis, ñu ne Adamo ndeke lii piège la woon. Léegi Kaliphone ñëw na def na live il y a 3 jours, mu toog mu ne dil la ñu def, complot la. Ahmed Cissé nga xam ne ak bëgg preuve, Ahmed Cissé bëgg fenloo Kaliphone. Est-ce que gis ngeen ko mu taal live am, def garam bu boom, andi écran bi, génnee nga xam ne ordinateur bi la, wane audio bi, wane heure bi? Ñu ne ay nitu internet la nu de. Na xale bu jigéen bi ñëw, Ahmed Cissé ñëw, ñu tourné téléphone bi, mu ne xale bu jigéen bi: "Salaamaaleykum, na nga def? Xam nga dama bëggoon nga yëg live ñoom Kaliphone, bu ko defee après nga wax leen lii, après ñu def leen piège." Du ko génne, du wane heure bi. Xale bu jigéen bi daal di koy tontu ne ko: "Ah Ahmed Cissé, loolu nga bëgg, jox ma numéro Kaliphone wala jox ma numéro Pape Mbaye." Mais ay nit bu ñuy tegante dil kay noonu lay demee. Noonu la ko defoon ak ki mu doon tegante ak dil Adamo. Nañu wante dëgg.
Lu kaa génne ñaari
Ahmed Cissé nga xam ne fenloo Kaliphone la bëgg.
Defaale ci galaas.
Fenloo Kaliphone la bëgg. Na taal live am. Est-ce que booba léegi gis ngeen ko rek mu taal live am ne Sàll ngaari ñëwal toog, dof bi nga doon, ñëwal toog, xoolal heure sangam, 4 heures du matin, maa woo xale bi wala maa ko audio xale bi, kii ma audio bi nii kana.
Du ko génne. Foofu laa bëggoon daanale. Moom am na kaam bu doy sëkk, na lijjanti loolu. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Soo ko maa ngi lay nuyu de passage léegi ba si kanam, incha Allah. Waaw, maa ngi tëj sama micro, kon maa ngi des waa.
Waa tubaarikàlla, maa daan Birane Diop sama.
Bala may ma, bala may nuyoo, ma ñëw ci Kali ba pare.
Ah, ñëwal.
Boo jàppee sa nawle, dóor ko ci miiru wis bi, di ko boros, di ko boros ba ginnaaw gi Kali. Mais tamit ñaata ndam nga bëgg? Xanaa xeex sax day jeex. Gañe nga, jël nga ndam li, bureau yëpp yaa fa gañe. Barki Seydina Mohamed, ñëpp xam nañ ni li ngay leeral nii jarul sax leeral. Naññ la def, naññ, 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 naññ. Waaw, loolu du woon complot, loolu maa koy seede. Kaawu démb bi, bala ma ci ñëw, maa ngi nuyu sama yaay Roxu.
Ah, di la nuyu.
Maa ngi nuyu sama maman Roxu, di ko jox wàccuwaayam, di la kontaane bu baax a baax.
Sama doom ji. Dégg nga lii.
Mais vraiment am naa lu ma metti trop parce que man dama bokk ci góoru indo yi quoi, tu vois.
Ndeysaan.
Waaw.
Looy bëgg.
Kaa bi, Yàlla mi ma tim xam na ni daf ma metti. Li dal waa ji dafa mel ni man la dal ci sama kaw.
Yow da nga fiir.
Maman Rox, tey hymne national bi moom may ma ko rek. Hymne national bi moom tey jéggal ma ko.
Waa.
Jéggal naa la Waaw, jéggal naa la hymne national parce que lii dafa sérieux, tu vois.
ko tey, waaw.
Man bi ma yeewoo à 5 heures du matin, barki Seexul Xalifa.